Daray làmb. Du palmarès, du kàttan, du mobilisation, du parcours làmb boo xam ne ñett ñooñu kenn su ñoom mën na maa bañ. Donc su loolu yëpp amul, leen naay mën a am. Dañ lay ragal moo tax duñ la jël. Rek amul beneen prétexte.
Yow jàpp nga ne mbër yi nga fi lim ñooñu am na lu ñuy peur ci doomu Dangu?
Non, lan Lan lañ ma war a mën a bañee ba duñ ma jël?
bañ koo jël.
Tey jii ku su mel ni Moussa Ndoye, buñ ko seetee mu ne du bëreex man, Ama Neex lay bëre, loolu mooy ban wax.
Mais est-ce que nekkul ni Ama Neex moo la supérieur, mooy sa leader, li mu fi def defoo ko fi yow?
Non, mais dama lay leen, gis nga làmb ak maas ak dabante la. Man damaa dugg si ñoom, mu neex mu naxari. Yaa ngi dégg li ma la wax? Luñ fi def def naa ko, tàkkusaan bu ñu fi am am naa ko, muy ma Samba ma Demba. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ama Neex nag suma grand frère la. Yaa ngi dégg? Réeróo ñu si dara. Mais dama ne la Moussa Ndoye tey jii su ma jëlul rek leneen la, mais amul benn prétexte boo
Leneen la comme nan tapet la.
Non, mais loolu lu àdduna lu leer la.
Si kooku.
Parce que ba ñu waree bëri sax nekkul tey, nekkul tey.
Kooku lépp boobu amul ragal de.
Waaye yow.
Ay jën la yee jën.
Lan mooy waaye yow yooyu ay wax la rek, barke alxuraan ko Façon bi muy déroulé combat am da nga xam ne nekkul ku ñeme, am na xalal ñuy wax ji bari.
Moussa Ndoye. Da nga jàpp ne ñemewul.
Non, mais xoolal ay combat Moussa Ndoye dóor Garga Mbossé, Garga Mbossé fay, Moussa Ndoye jaay dem daanu. Moussa Ndoye bëre Malick Niang, Malick Niang xaaci dóor ko mu daw jaay, loolu mooy ak ñeme.
Mais gis nañ fi ay combat mu passé.
Ah.
Ay digganteem ak Tonnerre.
Waaw, mais non, yow tamit demoon waaye nga naan Tonnerre.
Ay Alioune Seye numéro 2.
Non, waaye yow tamit, yow combat yi bu ñu ci bëggoon kon waxuñu ko. Combat yi ngay wax ni ay Tonnerre, ay Alioune Seye, bu ñu ci bëggoon jot nañ ko bu yàgg. Dëgg yàlla.
C'est ça.
Man dama toll foo xam ne su may bëree, damay bëre combat boo xam ne dañ naan lii mooy combat.
Lii mooy combat.
Wala tey mu dee.
Léegi nag man dama bëgg nga ne ma tellement kat lii mooy combat, bu ko defee promoteur yi lay suivre di la bàyyi xel taxaw si combat mën taxaw.
Non, Promoteur yi ñu ngi dox.
Ñu ngi dox.
Am na promoteur yoo xam ne tey jii Moussa Ndoye bu nangu woon suba, promoteur yi pare nañ pour def ci seen xaalis, parce que du man maa am promoteur, promoteur yi ñooy oo ne sa combat ak diw laa bëgg. Mu jaral leen aussi lu ne. Yaa ngi dégg li ma la wax? Du ñun, amul benn promoteur boo xam ne oo nga ñu ñu proposer l'adversaire. Yow yaa indi sa adversaire, suñ si d'accord ñu ne waaw, suñ si d'accord aussi ne la d'accord aussi. Waaw.
Su ma juumalee Modou Anta ak Diène Kaïré, su ma juumalee taxaw na. Mu des mu des Mu des Moussa Ndoye.
ñu ngi koy ñu ngi koy dégg nii.
Ñetti ñooñ bu ñu la jëlul, kan nga jàppal ni moom nga war a bëri laatal ci làmb ji?
Non, ñett ñooñu rek. Xam nga làmb moom comme li rek, man tollootuma fu may limee ay mbër. Lu tax ma tudd ñett ñooñu mooy promoteur yi ñoo ma proposé ñett ñooñu. Mais keneen aussi kuñ ma wax naa la sax góor a Wala wuli dëgg.
Waaw.
Manuma fi toog nag di wax adversaire boo xam ne promoteur proposé ma ko.
Kon daal su ma la déggee, maanaam fi mu toll nii ñetti ñooñ da nga jàpp ne ragal moo tax nangu jël sa avance.
Ñëpp. Man ba léegi waxuma la proposé wuñu ma combat boo xam ne dama ne carrément bëriwu ma. Yaa ngi dégg, combat yi ñuy wax yëpp am na lu ko tee te du nekk si ñun. Donc ñun pare nañ pour bëri ak potentiel adversaire aussi. Parce que am na lamb yoo xam ne moom man dootuma ko bëri, wax dëgg yàlla.
Doomu Dangu ci biir Tëngéej, taxawaay bi ak mbëri Tëngéej ji naka la demee?
Comme nekk bokk ndey ak baay. Ñoo bokk ndey ak baay quoi, parce que ñun du làmb moo ñu boole. Avant làmb xamante nañ, ku su nekk am na ci loo nekkoon. Donc su làmb ñëwee tënk ñu, dafay gën a dëgëral affaire bi.
En tant que lutteur nekk ci làmb di bëree, fan yii dégg nga coowu làmb, coowu CNG, 26 ans Alioune Sarr na dem wala na resté, gis-gis doomu Dangu lan la?
Waaw, mais nañu toog waxtaan rek, parce que gars yi comme ni ñu koy waxee, li sama waa ji di wax nee na guerre mondiale sax si table la mujjee.
Dëgg la.
Gars yi toog si table rek waxtaan.
Waxtaane ko.
Waaw.
Mais Dangu gis na Alioune Sarr resté wala gis na mu dem?
Waaw, loolu yëpp si toog waxtaan la rek, mais man sama xalaat rek laay wax. Loo xam ne moom def nga si 26 ans. Bon, pour man amatul benn défi boo xam ne war nga ko si mën a relever. Te am nañ yaakaar ne bon, Alioune Sarr dina accompagner ñi fi war a nekkaat.
Après Alioune Sarr ñu ngi coow ñetti personnes: Zo Technique, Keba Kanté, Mohamed Ndao Tyson. Sa gis-gis si ñetti ñooñu lan la?
Bon, ñooñu mënuma si wax dara dara, parce que du kenn koo xam ne xam naa la ci dana xam ne baloo si wax. Seulement Kéba am nañ ay tuuti relation rek quoi. Mais nekkul loo xam ne mën naa juger diw mën nañ ko ko jox wala diw mën nañ ko jox, parce que xaw ma si kenn.
Boo déggee ñu ne mbër warta jiite CNG, looy wax?
Lan moo tax waru ko diriger?
Ndax dañ ne mbër dina am fu mu faral, dina am fu mu bokk, te CNG boo ko dee jiital war a am fenn foo xam te ne fa nga war a féete.
Waaw, mais loolu man xaw ma philosophie boobu quoi, parce que aussi tamit mbër yi ay nit leen te aussi dañuy xalaat. Comme képp ku ko mënti yor diriger ko. Tey jii Alioune Sarr mi yoroon CNG sax Fatick la dëkk. Mbër mi ko yor tamit faaw mu am fenn fu mu bokk wala mu dëkk fenn.
Ndeysaan, muy lu am solo.
Waaw, loolu ay détails la rek quoi.
Retour Gaston Mbengue noo ko gisee?
Yëngal na làmb ji de.
Non, luy yokk làmb la. Gaston, ñëpp xam nañ ne Gaston mooy làmb tamit, wax jee bari rek de.
Mais boo déggee nit ñi ne Gaston daa ñëw pour féewale làmb, daa ñëw indi coow ci làmb, looy wax?
Moo ànd ak coow. Lan mooy féewale? Ñëw féewale di tëgg ay làmb. Làmb dafa soxla ñooñu ñëwaat, ñooñu nañu ñëw, ay Aziz, ay Gaston. Waaw, ñu mbëri wax jee bari rek de. Soxla nañ nañu ñëw. Dañu ñëw tëgg làmb. Parce que boo xoolee tey jii, nañu wax dëgg ak ceer tamit. Am ñëwee tëgg Balla Gaye Bombardier. Nekkaat ci yeneen combat di ko def kañ. Bu ñëpp defee noonu mu baax.
Noo gisee revanche su Balla Gaye Bombardier? Actuellement nii ñor na wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, làmb loolu la. Làmb, gis nga ay mbër dañuy bëre, tant que man, tant que jeexaloo sa carrière. Pour man waroo taxaw naan du ma war a bëre diw parce que daan nga sax. Déedéet. Làmb loolu du si dara. Tey jii Balla Gaye amoon na position wala nekkee roi des arènes, doon wax naan du ma bëre ak Modou Lo. De retour bi Modou Lo jekkoo, doon wax du ma bëre ak Balla, mais bi ñu waree bëre dañoo bëre. Donc yooyu ay détails la rek. Mbër moom moo tàmm loolu. Su la gënee poussé rek danaan du ma bëre ak yow. Waaw.
Ba tey ñu ngi dégg ci beneen coow ci digganteem ak Lac de Guiers numéro 2 pour combat moom ak Eumeu Sène.
Waaw, yooyu daal du dara ci làmb, nga wax jee bëri rek. Waaye yooyu ay coow yooyu. Manul ñàkk quoi. Ku si nekk am na stratégie boo doxee boo xam ne yaakaar nga ne lii bu ma jaaree fii dina sotti.
Dina sotti.
Mais loolu ñuy wax yëpp si toog waxtaan lay mujjee.
Mais Mais prix bi mu proposé Lac de Guiers numéro 2, te nee na mënu koo dépassé, mënu koo romb.
Te gëm naa combat yi dina taxaw.
Noo gisee prix boobu? Raisonnable na wala raisonnable?
Ci wax Lac de Guiers xam la mu.
Non, en tant que mbër, xam nga yow, xam nga làmb lu muy daj.
Tey jii non, defal ndànk rek. Xam nga mbër mu nekk ak na ngay préparé combat. Lac de Guiers xam na ndax lañ nga fay. Bu ci duggee moom dina ci mën a génn wala du ci génn. Donc moom ak staffam xam nañ tey jii la nga xam ne moo leen arrangé. Man la wax rek mooy dañuy toog si table waxtaan te dinañ am accord. Waaw, loolu laa si mën a wax quoi, parce que su ma toogee fi naan bari na wala tuuti na sax, damay naa fex.
Noo gisee làmb ni muy demee, coow li ci nekk des fois, coow promoteur, coow ménageur, coow mbër seen biir?
Loolu mooy làmb. Wallahi azim la.
Faaw mu saf coow quoi.
Non, boo si dindee loolu safetul làmb. Avant coow, pendant coow, après coow. Te xool après yëpp dafay rafetaat. Lu nekk am na fi. Balla Gaye mii tey jii da nga fàtte ne Balla Gaye ak Gaston juwaarloon na.
Waaw.
Mais ana tey? Loolu mooy làmb quoi, gars yi bu ñu naxante. Loolu mooy làmb, day am coow, mais après xam nga dañuy retrouver am.
Ëllëgu Dangu ci làmb lan la?
Mooy am ay bëgg-bëgg yu bari. Waaw, di wax samay potentiel adversaire, c'est-à-dire dañ ma war a jël parce que man dama am mission boo xam ne dama ko war a continuer xajal samay rakk ñu ñëw. Donc su ma ëllëgu làmb mooy fexe ba waa Tëngéej ñi ñu namm ci man ak waa Dakar ma indil leen.
Ndeysaan, boo amee looy tàggatoo, lu muy doon?
Waaw, mais di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Balaa ñuy sori rek, dañu ñaanal bërit bi nga xam ne fii la ñu toog, muy lébu gi Rasoul Shop. Xam nga mu nekk suñu ndaw, boo gisee ndaw boo xam ne tey jii dafa gëm boppam di daan doole, lu ñu koy war a encouragé la.
Dëgg la.
Tey jii mu nekk koo xam ne man su ma rakala ci lépp, du fii moo ñu boole. Donc ñu ngi koy ñaanal rek aussi bitig bi gën a jëm kanam. Xam nga di woo aussi gars yëpp ñu ñëw si boutique bi quoi, parce que.
Ndax yu baax yi moo koy def de.
Non, borom baax la. Borom
Gis nga tey fu ma génne.
Waaw, non, déggoo li ma la xanaa moom, xam nga ndaw moom boo jàmbaaree rek, am ci ay projet yooyu yëngu rek.
Ndeysaan.
Nit ñi dañuy sawar genre di maanaam di la encouragé yéen, di oo gars yëpp nañu ñëw Rasoul Shop.
Ndeysaan.
Xam nga moom borom baax la. Di gërëm aussi képp koo xam ne mën na lim nag. Képp ku toog si jotaay bi rek.
Dëgg la.
Ñu lay gërëm.
Ndeysaan.
Di la sant bu baax a baax, di gërëm képp koo xam ne durant suma carrière ba fi ma toll tey, mas nga ma jàppale wala yaa ngi may jàppale.
Ndeysaan.
Ñu lay gërëm di la sant, di sant aussi suma staff de A à Z, Baye Modou, Moussa Mbaye, Momo Seck, Diagne Ciss, xam nga, Aïta Diagne, maam ñaa mii suma manager, suñu président écrit aussi, maa ngi koy siyaar bu baax. Des fois dañu gëj a déggante, mais xel mi yëpp day nekk moom, dafa génne dem Gambie daani dooleel, mais ñu ngi koy big up, xam nga, di ko wax ne aussi manqué nañu suñu entraîneur ndaanaan Baye Ma Ndiaye, Aziz Malick, Pa Assane, xam nga, ak bépp dirigeant boo xam ne yaa ngi sonn si équipe bi. Mu nekk aussi kii tamit mënul ñàkk mu tudd muy Iba Ciss.
Iba Ciss,
mu nekk nit ku dimensionnel la.
Ndeysaan.
Fi maanaam lépp loo xam ne tey jii ci dëkk, xam nga, c'est-à-dire boo nekk di naan dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi dafa nekk nit koo xam ne amul benn domaine boo xam ne ci Dangu da nga ko ci épargne, maanaam ci lépp Dangu da ciy teg loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, muy làmb di football, da nga koy tudd fépp.
moom moo ko
Te bari na fi aussi, xëy na dafa taxaw fi ñu mën a joxe exemple si moom rek. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax parce que moom njariñu dëkk bi moo ko ñor. Bàyyiwul tey ji ba soxla dëkk bi soog a ñëw.
Dëgg la.
Xam nga, donc dafay rafet ñu tudd ko ci loolu. Parce que yombul aussi nga am soxna am lépp. Des fois ngay bàyyi say soxla di ñëw di taxaw ci soxla dëkk bi. Du ñëpp ñoo ko mën. Te am ñoo xam ne mën nañ bàyyi ba soxla dëkk bi soog a ñëw pour dëkk bi jàppale leen, te moom doxul ci loolu. Di sant aussi, xam nga, Àndandoo yi, suma gars yi nga xam ne depuis xale ba léegi ñuy ànd. Damay jël nuyoo bi rek teg ko si Thiès, suma copain. Dañu ànd groupe, mais ñettaloon ñetti célibataire desoon.
Ñetti célibataire la woon.
Man, moom ak kii. Mooy moom day génne le 7, incha Allah.
Le 7.
Waaw, di ko ñaan nag ginnaawam sedd bañ mën ci topp quoi.
Dang lu muy xaar?
Man waaw, bu ginnaawam seddee rek après ma ñëw.
Ah.
Comme que waa ji moom dafa xaw a kii. Moom loolu.
Nga wàll sama cameraman bi Seexu.
Ah.
Bu tàngee moom musiba la.
Bu tàngee ma sotti si glace. Loolu du problème.
Nga xewal ci glace.
Waaw, di sant ñëpp rek, comme ni ma koy waxee rek, di sant, xam nga, képp aussi Thiandoum, maa ngi koy sant bu baax, suma xarit aussi, xam nga.
Jaajëf.
Di sant suma yaay. Di sant suma copain, nu mu tudd, nu ma koy ooyee sax, Olda, moom mooy compal. Waaw, Ibou Guèye tamit, xam nga, di ko ñaanal parce que ragal a féete aussi dafay xañ.
Day xañ wërsëg, dëgg la.
Mu nekk nit koo xam ne la muy def si dëkk bi, sañ naa maire yi sax.
Ndeysaan.
Defuñu ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg li ma la wax. Ñu koy ñaanal li nga xam ne si la jëm. Yàlla defal ko si ndam lu kawe njortam.
Ndeysaan, amiin.
Moom ak frère am Pamas.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko si te ñun pare nañ aussi pour jàppale ko si ci lépp loo xam ne tey ji daf koy may ndam.
Dëgg la.
Parce que Thier, nit bu nekkee si dëkk, maanaam yorul benn poste. Te foo ko tudd si Tëngéej, maanaam mu fay def social.
Dëgg la.
Bu laajee dëkk bi, pour man dafa jot ñun jeunes yi ñu jug.
Ñu gën jàppale ko.
Jàppale ko.
Soutenir ko.
Ñu ngi koy ñaanal. Parce que Alxuraan li ma ne su ma xool laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Dañuy dox di jëf pour mu am ndam loolu. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu kawe njortam.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu soxnam aussi, Amina.
Jaajëf.
Maam Bukari Samb aussi, nit koo xam ne du tey man ak moom. Suma nijaay Ousmane Ndiaye, xam nga. Ñu ngi koy gërëm.
Ñëpp daal.
Baax a baax. Ay Tidiane aussi, suma jigéen. Waaw.
Loo si Kewel Info?
Ah waaw.
Loo si Kewel Info?
Damay tëj daal benn ba pare soog a ñëw si Kewel Info.
Ndeysaan.
Di sant aussi, xam nga, Dangu famille ak képp koo xam ne, parce que man daa aw ma ak Ñëpp laay, xam nga.
Frontière, waaw.
Kii taxaw nii. Maas, xam nga. Lex May bëre, wallahi azim.
Lex.
Dama koy remarqué, lu nekk la siy daj. Lu nekk, wallahi azim, lu nekk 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 la siy daj. Man ñii ñooy tax may rey sama bopp.
Ndeysaan.
Su ma daanoo tey du ma nelaw.
Ñoom rek ngay xalaat.
Non, parce que dès que ma jël combat dootuñu nelawati.
Ndeysaan.
Donc ñooñu aw ma seen fay.
Dëgg la.
Li mënuñu lu dul tey jii, xam nga, bëre indi leen ndam. Des fois ñu dégg lu leen naxari si ñun, des fois aussi ñu dégg lu leen neex si ñun. Te loolu yëpp xoolee ñu ko. Donc daal ñu ngi sant képp koo xam ne yaa ngi sonn si man rek. Fàttewu ñu kenn, boo limee nag doo matal. Mais maa ngi gërëm ñëpp, paate booy, xam nga, Seydina borom jokkul, maa ngi koy gërëm bu baax a baax tamit. Gàmmu gay sum di ko ñaanal combat bi mu jëm, mbëru Tëngéej yëpp. Yàlla na leen si Yàlla defal ndam.
Ndeysaan.
Xam nga.
Jaajëf.
Di gërëm aussi suma soxna su baax si moom. Loolu mënul ñàkk ñu wax ko. Waaw, yaa ma gën a xam. Te dama la fàtte wax, Rasoul aussi moo génne fii li ma sol nii.
Waaw, fii tamit moo fi génn de.
Yaa ma gën a xam, fii la génnee, mënul ñàkk ñu ko wax.
Mohamed.
Mais di sant koo xam ne mënuñu tudde tur, xam nga, su baax si man. Waaw, wax dëgg Yàlla jàppale ni wa zaahiran wa baatinan.
Ndeysaan.
Koy sant bu baax a baax.
Di wax tamit képp ku bëgg ci affaire yu baax yi, da ngay woote 77 595 78 44. Boo ko defee rek mu jaar ak yow fu baax fi ah.
Waaw.
Aca lay wax ci Kewel Info.
Waaw, non, loolu yow su ma yëf la, xam nga loolu. Bawol Bawol moom Yàlla moo ñu boole quoi. Donc bu aussi bu ubbee li nga xam ne genre du ma ne genre sax, entreprise la. Donc tamit Sénégal lii la soxla.
Dëgg la.
Ñu bàyyi wax ji rek ak yàqante bi. Di créer loo xam ne dafay jur ay emploi.
Dëgg la.
Te aussi Kewel Info ci loolu lay dox. Boo xoolee moo ngi màgg. Am na beneen tur bu mu amoon avant Kewel Info. Mais ñëpp gis nañ ne mu ngi dox. Donc ñu ngi ñaanal Kewel Info.
Dëgg la.
Balaa déwén mu gën a yokk.
Amiin, incha Allah.
Yokk ci lépp.
Amiin.
Ñu leen di dégg daal fu raw Fi ngeen nekk.
fi ñu nekkoon. Dëgg la.
Waaw, di sant àdduna yëpp, di leen gërëm.
Jaajëf.
Di ñaan Sénégal aussi, Yàlla na fi jàmm yàgg.
Jaajëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Fi la
Jërëjëf Cheikhou. Kon dégg nga doomu dàngu kàddu yu mu yëkkati ah, muy un grand champion di ndaanaan nekk ci foo xam te ne bii mu ngi ci dàngu ah, fi ci Tëngéej, di xale boo xam tamit ndaanaan la, ndax mi ngi wane jom ak fulla ak fayda, te li muy def am na ci bëgg-bëgg te gëm na ko, ndax mi ngi saa bu amee combat rek mi ngi ñëw di wane loo xam te ne bii kat da ngay xam ne kii ku bokk ci làmb la, te bu ko gaa yi jàppale ci kàttanu Yàlla, fi gaa yi egg ci champion yi ci kaw dina fa egg.
Nuyul ma Mar Ndiaye.
Mar Ndiaye ah.
Waaw, suma pro bi tamit, Paka Boy.
Paka Boy.
Waaw, kooku aussi kenn du moom, Paka Boy.
Ndeysaan.
Man wax dëgg Yàlla suma nit la. Paka Boy maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Kooku tamit maanaam Ibou Guèye la rek. Parce que dañoo dëkk ci dëkk bi. Amuñu benn poste. Maanaam di dimbali ndaw ñi ci lépp. Di créer emploi. Donc ñooñu bu ñu toogee fii, dafay jaadu ñu wax ko. Ñooñu xaaruñu. Déggoo, dama bëgg mu wax bi leer.
Xaaruñu ba soxla dëkk bi ñëw si dëkk bi.
Dëgg la.
Dañoo def si dëkk bi ba soxla dëkk bi, laaj dëkk bi. Donc Yàlla leen Yàlla jox li ngeen bëgg.
Bien sûr. Amin. Kontaan naa ci yow. Kon di am mbégte ak kontaan rek ci ñi nga xam te ne ñu ngi doon suivre Kewel Info, rawatina waa place bi yëpp tamit ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Lébu gi Sogan, Mouhamed, Maam Ñaaw, gaa yi fi nekk ñëpp am nañ mbégte ak kontaan si ñoom.
Daouda ah.
Daouda.
Daouda Ndiaye.
Daouda Ndiaye.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax de la part de Maam Ñaaw ah.
Jaajëf. Mbégte ah. Kon Cheikhou, am naa kontaan ak mbégte si yow, rawatina ñi nga xam te ne ñi ngi suivre Kewel Info. Di leen wax seen mbégte mooy suñu yite. Fépp fu njabootu laa mu nekk rek, dinañ fa dem dégg ko suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu woon fi nga xam te ne mooy Tëngéej, c'est un grand champion, di ndaanaan, di doomu dàngu. Di jox ñëpp rendez-vous ci beneen champion, ci beneen ndaanaan, ci Kewel Info ah. Cheikhul ak Thier du mës a jeex ah. Jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan suñu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam, merci beaucoup.